Théorie bi ñu ci Imam Tughra'i jox. Fi mu ko tënk, ñu di ko wax Laamiyatul Ajam. Xam nga ak turra ak tugra, tugra iya mi ngi jóge ci ak turra. Espèce dessin la yu ñuy defal buur yi ci leetar yi ñuy yónnee buur yi. Boo ko xasee man, alal daf laa yomb, ndax booba machine bu ko liggéey amoon. Bu dee ci arab turra lañ koy wax, mais bu dee ci ajam tugra iya lañ koy wax. Te moom daf ko mënoon. Téeréem boobu ki ko dàqoon jàngale ci Sénégal moo doon Serigne Taïbatou Fall. Ci moom lañ ko jàng ak Ibnu Durayd ak Sankara. Waaw. Su ko defee ci wàllu njàng nga nekk ci daara, ñu di la jàngal ba di la jàngal asamaan yi juróom-ñaar, di la jàngal suuf yi juróom-ñaar. Sëriñ Babacar Sy nee na suuf yi juróom-ñaar boo ko taawilul doo ko dégg, ndax suuf yi juróom-ñaar amul. Suuf yi juróom-ñaar da ngay defe ni suufa ngi, suuf tegu ci kawam, suuf tegu ci kawam, suuf tegu ci kawam ba muy juróom-ñaar, te kooku erreur gënu ko gara. Wante ki lay jàngal te dégg ko noonu la la koy jàngale. Sëriñ Babacar daf daan wax ne xeer yu dend la rek. Waaw, nee na maçon ñëw fexe ba diggante xeer ak morom bu ne mu sotti ca ciment, fexe ba mu téye morom ba mu ni juróom-ñaari xeer, moom la ñoo wax suuf yi juróom-ñaar. Wante bu dee asamaan nag, mën nga wax ne asamaan bi fii la situé, bi ci des fii la situé, bi ci des fii la situé, mën nga ko wax. Ñu tegloo bokk ñu fada. Mais bu dee suuf benn rek la, waaye comme ne Yàlla nee na juróom-ñaari suuf, taawil ko. Taawil ko, coow mujj na ci bare ba adudu dawla. Xam nga moo jëkk xewal anniversaire yi le mu di ko réyal, fu nit nekk wut sa cadeau indil ko, ba intellectuel yépp daje ci benn anniversaire am, liggéeyal ko juróom-ñaari xalima, def ko muy seen cadeau. Xalima stylo lay doon yu yéemu. Mu laaj lu tax yéen intellectuel yi ngeen jox ma juróom-ñaari bindukaay.
Ñu ni ko ndax suuf si warul nekk lu yées juróom-ñaari continent. Te yéene nañu la nga dem ba yilif lu ñoo mën tudde gouvernement mondial. Bu ko defee kilo bu nekk kayit ya moo signé jëm ci benn continent. Ñu tudde ko sabaat aqlaam bi sabaat aqalim. Sabaat aqlaam bi sabaat aqalim. Bayruni liggéey bam ci defoon, anglais yi ñoo ko mujj jël, mu tudde ko taqasimul aqalim. Ñoom jariñoo nañu ko ndax fexe nañu ba mu bañ a mat juróom-ñaar. Te itam waxoon nañ ni ci siècle yu mujj yàqu-yàqu ba dana feeñ, parce que dana dem ba jox alal di nekk ci biir suuf ñu ko moomul. Dana dem ba ni ñoo rëddee frontière yi dootul jub. Loolu taxoon ñu ñaanoon ko mu def yitte comme jëkkante la fexe ba wone ni juróom-ñaari aqalim ñoo war a am. Coow lu rëy la. Tubaab yi mujj am doole def li ñu bëgg, wante liggéeyam benn liggéey amu ci. Waaw, taqasimul aqalim. Am na benn xale ndax dafa amoon jàng moom Bayruni, ku mokkaloon xam-xamu mathématique la, ku mokkaloon xam-xamu astronomie la. Am na xaleem yu mu formé woon. Xale ba dem na ba jàll géej, dem na ba ci alxutbu shimali. Ba mu dellusee mu wax ni dem naa fu guddi amul. Ñu ni kii weddi na alquran, nañ ko rey, ndax yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layl. Moom mu wax ni dem na ba gis fu guddi amul, kon nañ ko rey, ndax déviationniste la. Ñu ne ay ca Bayruni wax ni bañul sax ñu rey ko, wante mi ngi digle. Te booba sultaan bi ñu dénk yooyu découverte yooyu du woon arab, turc la woon. Mi ngi tuddoon Qaabus ibnu Wasmakir. Bayruni di ko soow, di ko soow ba mu ni dana financé expédition bu vérifié ji loolu. Moo mujj jël waaja Boole ko ak ay nit ñu jàng boobu fànn, ñu jëli ñett ñu nekk Inde di xaritu Bayruni, ñu dem ba mu won leen li mu gis. Ba ñu dellu see nag la ñuy soog a ubbi Alquran di ko jàng ba ci wajadaha taxruj ala qawmin lam naj'al lahum min duniha sitra.